Ñoo xam ne jàpp nañ ne ba ma leen laajee la question, ñoom jàpp nañ ne il n'était pas clair.
Jàpp nañ il n'était pas clair.
Oui.
Kon maa
Que élection bu amatee ci réew mi, su ma bokkul man la neex.
Xam nga li mu wax dafa leer. Fan yii yëpp débat am na ci 2029, te débat bi kañ la commencé?
Yàgg na quand même.
Non, yàggul, le 8 novembre.
Coow li amee.
Le 8 novembre la gars yi commencé naan 2029 du bokk, xamul tax.
Oui.
Da nga xam ne kii lii mu dajale. Te ñoom wóor na leen Ousmane Sonko da fekk benn militant naa la am 10 000 ngi ñëwal sama meeting. Kon dañu xam ñii ñëw nii, bu ñu yeewoo dañ koy voté li ji. Ñii ñëw nii, kuñ daje dinañ wax ak yow ba nga voté Ousmane Sonko. Xam nañu lii di dox nii, su continuer nii fii 2029, bu Ousmane Sonko nekkee candidat, am na si ñoo xam ni bay boo ñu génnee seen yaakaar. Mais loolu dañuy anticiper naan ko doo bokk. Li mu wax leer na, dañ élection bu amati ci mim réew, su ma bokkul man la neex, maanaam ya xewoon ñuy def ay mic mag di yéeg ko wàcc pour bañ ma bokk dootul amati. Parce que nag ak loo mën a wax nag. Benn instant nit ñi jàpp nañu il a prêté le flanc. Macky jaar ci di indi ay ndëgg sa rëxam, mais Ousmane Sonko fi ne nii il est extrêmement prudent, parce que day am na loo xam jaar jaar la dañ ciy jànge. Bien sûr. Nii boo gisee li mu la xamal la, te Ousmane Sonko dafa am ci lu mu nekk depuis le 8, mi ngi koy wax.
Très bien.
Le 8 lan la wax? Dem nañ ngi inscrire ci liste yi 2027, ñu def une razzia. Bërki dem journée des martyrs, lu mu xat-xat waxaat na ci. Mooy lan? Avril nañ def congrès parti bi, dinaa def tournée départementale, département bu nekk naa def 2 à 3 jours sillonné département bi, def congrès, samp instance parti bi.
Très bien.
Ne leen vente de carte dañ koy relancer. Bëgg naa 1 million de personnes. Bi yoon xam na la wax. Waxul 1 million yor carte def ci suuf lal. 1 million d'actifs yoo xam dañuy nekk ci dëkk bi, nekk ay Ousmane Sonko bis. Ba bëggee razzia noonu ngay def, ça veut dire que ni à la base. Politique à la base, politique à outrance, politique de proximité la Ousmane Sonko di def en 2026.
En 2026.
Xam nga lan la bëgg?
Oui. Waa ñiy wax naan volume bi baaxul, xanaa yéen itel ngeen yor.
Alburax.
Allez-y.
2027. Mooy premier tour 2029.
Très bien.
Dañu gis ay candidats xam bu 2027 jàllee ci la ñuy retiré, génne seen xel ci 2029. Da nga gis ko amoon ay ambition présidentielle, 2029 la ci génnee xelam. Dañ ci gis ay coalition yu ñuy teg nii, après 2029 la ka koy teg ci lay xam ne léegi ma doon teg jiw du ma yóbbu fenn. Lu leer laa la wax. 2029 bu local yi jàllee, fii laa la ko waxee, enregistré 2027 bu élection locale yi jàllee, dina bari ay coalition yu tas bu dee razzia am na.
Bu dee razzia am na.
Parce que nag benn affaire am na de, soo toogee nga xool cartographie électorale après élection locale 2027, nga toog ñu la Saint-Louis ke fa Ousmane Sonko tegoon candidat Pastef moo ko gagné, nga ne ah, Louga de kam fa teg gagné na ko, kam teg Thiès de gagné na Thiès, kam teg Dakar gagné na Dakar, kam teg Mbacké gagné na Mbacké, sa Touba la bokk, gagné na Diourbel, Ziguinchor waxatuñ ko, ak feneen ak feneen. Jàmbaar te ngay président teg sa coalition politique am ambition 2029 supposons, lan ngay xalaat? Ah mais bien sûr, moo tax ma ne 2027 mooy.
Waaw, mais boo xalaatul ne yow
est-ce que élection locale mos naa Ousmane Sonko incité ci nii?
Très bien, boo xalaatul ne kii moo la fi teg, est-ce que di nga xalaat leneen par exemple? Boo xalaatul ne kii moo la fi teg tey, yow président bi nga doon, kii moo la ko teg. Moo la fi teg par exemple, est-ce que di nga xalaat par exemple bu ñu demee ba 2027 mu def razzia?
Non, déggoo ma xanaa ma wax la dara. Xam nga 2027 bii di ñëw, ban candidat moo ñemee taxaw damay def razzia?
Kenn waxagul de.
Ah, à part moom. Te nag ma wax la dara de, jàmbaar. Coalition mën na dajale 400 partis et mouvements, coalition cinq partis ëpp ko doole. Est-ce que may dégg? Waa kay, nit ñi nañ bàyyi xel loolu. Coalition du question yor nga 400 leaders, mais derrière ces leaders là, leaders yooyu lan la ñuy peser politiquement? Poids électoral leaders yooyu ñaata la? Alburax, yow mi sa boor demoon sa koñ ni damay woote mouvement, dina am ñu ñëw.
Waaw.
Nga séddale sa feuille de présence mu bari loolu, nga ne koñ bi téye naa ko, nga dem élection, mën ngaa xam ne ndekete téye woo koñ bi. Yaa ngi fàlle ko Alburax, dafa am lu évolué ci politique Sénégal, ñu bare bari xamuñu ko. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Bu njëkkoon politicien bu daan mënee campagne, xam fa la njëkk a dem? Ñi ñuy tuddee les grands électeurs, xalifes généraux, imam grande mosquée, Chef de quartier, chef coutumier, parce que ñooñu il suffisait ñu ànd ak yow photo wu, donc communauté bi ñu bokk ñëpp dañuy ànd ak yow.
Waaw.
Senghor loolu daan gagné Ablaye Wade. Danaan bàyyi Wade Dakar muy def ay affaire am, Senghor a ngi ci àll bi. Dégg mu naan sëñ Fallou sama xarit la, sëriñ Babacar Sy sama xarit la. Nit ñi comprendre ñu woon lu Senghor di wax. Nekkete Senghor boo xamoon na ni sëñ Fallou melal na noo xam ni bu la boo toogee moom sax mu muñ dong, murid yëpp ànd ak yow. Maanaam yooyu moo amoon, mais léegi nii dafa évoluer. Nit ñi ngay waxal directement, nit ñi ngay convaincre directement.
Àdduna changé.
Sëñ Mountakha Mbacké, da ngaa mës a dégg mu wax ci élection?
Déedéet.
Sëñ Sall toog na ba jóge fi, da ngaa mës a dégg mu ni voté leen diw? Ñenn dëgg la, da nga dégg léeg-léeg benn sëriñ de gauche à droite, mais nag ñi toog ci yenn sièges yu mag yi doo leen dégg ñu wax ci. Kaolack da ngaa mës a dégg Cheikh Mahi Niass mu ne falal leen sëriñ Mbuub? Du ci wax. Nit ñi lay bàyyi ak seen bopp. Looloo xew léegi, ça veut dire que nit ñi ngay convaincre, moo tax ko comprendre da nga nekk ci erreur.
Très bien.
Pastef bii, da ngaa yaakaar ne bu doon les grands électeurs la, Pastef dina egsi fii?
Déedéet.
Jeex.
Mais am na lu mu wax itam, peut-être am na ñu mu échappé, wala plutôt yow yaa ngi fa woon, wala dégg nga ko, mooy fi muy waxee naan nañ raxasaat justice bi, ndax li fi nekkoon ba léegi ñoom fi ñu ngi fi, et on parle de sa candidature.
Non, xam nga, mais nag séquence yi dafa am na tuuti kii, dafa am lu mu wax.
Waaw.
Dani même boo réformé te li nga réformé, ñi yàqoon démb ak bëkki démb ñooy continuer di ko incarné, li nga bëgg ci résultat doo ko am, te il a raison. Albourakh, pour nit ñi mën a comprendre mu gën a simple, Albourakh, da nga yor sa oto di ànd chauffeur boo xam ne dawalam dafa salte, du moytu pax, day yéeg ci kaw doo daani, day mbëkk, lu ne lay def. Mais est-ce que nga ne naa jënd oto bu bees day tax sa problème réglé?
Déedéet.
Di ko joxaat même chauffeur, sa problème du réglé.
Chauffeur bi ngay dindi.
Chauffeur bi ngay njëkk a changé sooga nag après même oto bi, même boo ko tulleewaatee sax, chauffeur bu correct bu ñëwee dina ci dawal. Mais ki dee ki nga xam ne yow yi la naqari ci justice, parce que bu ñu nee justice du appareil bi, dafa am ñu koy incarné. Bu fekkee ne dafa am koy incarné justice, am poste bu mu toogee di defee naka su dul noonu, di rendre jugement yoo xam ne ñëpp xam nañ ni teguwul ci yoon, ci commande politique la tegu. Mais kooku soo même boo réformé, parce que dafa am lu am de. Gis nga, au conseil de la magistrature, du question ay président moo nekk ca bopp wala déedéet, mais xam nga dafa am leneen lu ci rax.
Mooy.
Mais par exemple bu Albourakh nekkee magistrat, nekk koo xam ne carrière ma ko ñor, naa nekk président nangam, président cour suprême laa bëgg a nekk, président cour d'appel moo ma intéressé, maanaam nekk loolu yooyu nekk ci xel mi, da ci am ñoo xam ne yooyu da leen yóbbu ci lu président ma ne waaw, ndax moo jiite au conseil de la magistrature. Yooyu waral commande politique di jàll. Mu am lu ñu tuddee consultation à domicile, maanaam yow même boo nekkul demandeur, mën nañ ñëw fekk la nga toog, ñu proposer la. Mais am na ñoo xam ne carrière rek a leen ñor, ci domaine yëpp la am, sportif, culturel, presse beeg magistrature ak fépp la am. Domaine politique bi, ñoo xam ni carrière jaral na leen lu ne. Yooyu tax ñuy wax. Léegi nag même boo defee ay réforme, nga am nag koo xam ne moom leen jàpp na ni fii ma toog siège bee ca kaw président mën a teg, daanaan ni président bëgg laay defee, yoonam nekkatul ci, du yéeg sax ni moom def yoon moo ko fi tax a toog. Yooyu lay Ousmane Sonko di jooytu na, moo tax mu naan raxas ut ñoo xam dañoo intègre. Moo tax mu ne am na magistrat yu jub yi def seen liggéey ko intègre. Juge Sabassy Faye à Ziguinchor, bi muy jëlaat Ousmane Sonko di ko dugalaat ci liste yi, xamoon na li ko ci mën a fekk, mais dañ yoon lii la wax, naa ko ci dugalaat. Ñooñu tax muy wax te dañuy def parce que dañuy def benn erreur lañ def ñoom.
Mooy.
Bi ñu toogee, su ma doon ñoom, dama am problème mu jël juge Sabassy Faye teg ko ci yenn instance yi. Xamul tax. Ba mu metti dëgg, wax dëgg jafe, da ko def te xaaru ci dara. Mais bëgg ay politiquement correct, bëgg mën nit ñi naan nangam tax defoo ko, attends, du dem. Xam nga, ba pare dafa am nit ki ni muy fonctionner, foog nit ñi xam ko. Bu la Ousmane Sonko bari na yu muy kaas en tant que premier ministre, mosoo dégg premier ministre di ko kaas, ndax mu njëkkoon saa sa réglé au téléphone.
C'est vrai.
Wala déet. Léeg-léeg mu wax nit ñi ne ko yow yaa ko war a réglé, mais dégg li mu wax, du ma mos a yëkkati sama téléphone naan allo monsieur le juge nangam wala monsieur le procureur defal ma nangam. Parce que li mu gëm mooy nit bu ñu la tegee ci poste, yoon tënk la, ay règlement, ay loi tënk la, nekk ci sama yoon ci la ngay def. Nit nag bu mel noonu ci réew mi mel ni Sénégal, da ngay sonn. Moo tax Ousmane Sonko sonn. Yenn jub gi muy Sénégal, nañu waxante dëgg nag, ñun ñoo fi ne. Alburax ñi jub bari wuñ de. Réew mi laa wax, réew mi ñi jub bari wuñ de.
Bëriwul.
Ah, baax na.
Alors ñu jàll ci beneen ponk, Ñeel Déthié Fall ci discours bi nga xam ne def na ko démb ci Assemblée nationale, pas discours wala plutôt di tontu ci yenn ay questions. Waaye laata loolu, que mu jëlee ca bopp Ageroute di Daouda Diong, nekk parmi les meilleurs de l'Ageroute, oui.